Axa kay, bal nit ka dana ca farlu guddeem ak bëccëm mu nekk ci. Waa ndax ay nax la bu dee ne Yàllaa wax dige la muy dige? Ndax ay nax la bu dee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dige li muy dige? Ñaar ñooñu day seeni wax mooy wax yi gën a dëggu ci mbooleem wax yi. Kon nag la ñuy dige buñ ko tegee ci lu yomb loo xam ne ku ne ci ñun mën na ko, ku ca sàggan rek ci sa bopp nga sàggan. Waaye ña xam digu ñooña fam toll, ñooñu moom mënatuñ cee sàggan. Ñaari mbir a am nag, mooy mbiru àllaaxira. Lan moo tax nit ñi léeg-léeg di ci sàggan? Ba ca njëkk mooy dellu ci ñàkk xam, ndax nit kat lu mu xamul mënu koo jox gëdd. Nit lu mu xamul du ko jox gëdd. Waaye ñaareel ba mooy ginnaaw ba mu xamee, bokk na ca la tax nit kay ñàkk di ca sàggan mooy àllaaxira dafa doonul lu teew nga xam ne da nga koy gis, waaye dañ naan la ginnaaw faatu la. Bari na nit ñoo xam ne lépp luñ ne leen ginnaaw faatu la day sori ci ñoom. Pour ñoom loola daal liggéeyal ko dafay aju ci loo xam ne day mel ne daal lu soree sori ba duñ ko bëggaguna jëm ca loola. Moo tax ñoom bi gën a jege moom la ñuy gën a ittewoo. Borom bi di ñu artu ci loolu ne kallaa bal tuhibbuuna al aajila wa tadaruuna al axira. Da ngeen a bëgg bi teew mooy àdduna bii, di bàyyi nag ba mujj, te boobaa bu mujj mooy bi gën, wal axiratu xayrun wa abqa. Ba mujj muy alaxira mooy bi gën, mooy bii desit, parce que bii day jeex. Alaxira moomee dafa am monnaie bu fay dox boo xam ne fii nga koy wuti. Boo doon dem cim réew tey, da ngay laaj seen monnaie, ñu wax la ko, ne la réew sàngam de dollar la ñuy yor wala euro wala nangam ak nangam. Nga daal di wut la ngay wut ca yóbbal, daal di koy wecc ko ca monnaie boobee ñu yor. Boo àggee daal cee jariñu, ca ngay wutay hôtel, ay dëkkuwaay, ay lépp. Loo ca gën a yor rek ci yóbbal booba, sa nekkin foofa di gën a yomb. Waaye boo ca yoree lu tuuti, amaana sa nekkin foofa am ay jafe-jafe. Boo ca yorul dara te amoo ku la fa dalal, na la leer ne foofa moom ay jafe-jafe rek nga fa nar a nekk, ne ca mbedd ma ngay fanaan. Kon buñ jëmee àllaaxira, day laaj ñu xam ban monnaie moo fay dox. Rawatina buñ demee ba xam ne àllaaxira lépp jënd la. Kër ga nga fay nekk yaa koy jënd, la nga fay lekk ak la nga fay naan ak la nga fa mas a nekk yi yépp yaa koy jël, yaa koy jënd. Kon am na monnaie bu fay dox te yaa koy wut. Nga dellu xam ne boo xasee ba àgg foofa amul liggéey, foofa moom àgg jariñoo la. Loo fa amul woon, boo fa xasee àgg mënul ku fa dugal. Kon fii nga koy liggéeyee. Kon monnaie boobu ban monnaie la? Ban monnaie mooy dox àllaaxira? Monnaie boobu mooy ay tuyaaba, mooy dox àllaaxira. Tuyaaba yooyu foo koy wute? Mooy fii. Noo ko fiy wutee? Ay wax la ak i jëf ak i pas-pas. Ay wax ak i jëf ak i pas-pas. Monnaie boobu nag li gën a bokk na ci yi gën a gaaw ci wut ko, ci am ko, mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla googu bokk na ci yi ci gën a gaaw ci nga am ci tuyaaba ya gën a rëy, mooy ñeenti baat yi: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Bokk na ca la ca rot xadis bi nga xam ne Ummu Haani moo ko solo. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf maa romb, ma ne ko man day damaa màggat te néew doole, dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne dama koy def te fekk maa ngi toog. Mu ne ma waxal subhanallah 100 yoon. Loolu boo ko waxee day tolloog 100 jaam yoo xam ne danga leen a goreel, yoo xam ne ci xeetu Ismaayil lañ bokk. Xeetu Ismaayil mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk. Mu ne ko waxal alhamdulillah 100 yoon. Loolu day tolloo 100 fas yoo xam ne dañ koo defal laab jaag yépp.
Nga daal di koy yóbbu ñu dem xeexi ci yoonu Yàlla. Ne ko waxal allahu akbar 100 yoon, loolu day tolloog 100 gëléem yoo xam ne da nga ko yóbbu ñu def ko hadiye ca Kaaba ga, ñu nangul la ko. Ne ko waxal laa ilaha illallah 100 yoon, loolu ki riwaaya di sikki sàkk lan la wax, mu ne dafay fees li nekk diggante asamaan ak suuf. Li nekk diggante asamaan ak suuf mooy li nga ci am ci tuyaaba fees na diggante boobu. Te bis boobu kenn du yëkkatil kenn jëf ju gën ji nga def lu dul ku def lu mel ne li nga def, lu dul ku mel ne ku def lu mel ne li nga def. Maanaam bis boobu kenn mënulaa gën jëf, xanaa ku def lu mel ne li nga def. Ah, kon day defe naa ne gii jaamu Yàlla danañ ci gën a góorgóorlu. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale bañ am ci màng ci lu baree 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 bare. Buñ seetloo xadis boobu kon jàll, muy xadis Ummu Haani boobu, dañuy yëg ne kon mbir mi ndeke rëy na rëyaay goo xam ne kenn mënu la koo misaal te yomb. Boo doon jël subhanallah bëgg koo wax 100 yoon, loo yeex yeex balaa 10 minute yee jeex amaana 100 yoon yi mat wala déet. Nga jël alhamdulillah bëgg koo wax 100 yoon, loo yeex yeex balaa 10 minute yee jeex moom dana mat. Nga jël allahu akbar noonu, laa ilaha illallah noonu. Kon daanaka daal bu ma nee jël naa 30 minutes rek toog di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, da nga ko wax bu ci ne 100 yoon. Bu dee ko xaw a gaaw sax moom dana ko wax defe naa 200 yoon. Kooku ci 30 minutes am yooyu lan la am, lan la fi gañe? Ñu ne ko sarxe nga fi 100 gëléem ak lan 100 fas ak lan 100 jaam yoo xam ne goreel nga leen, ak lan am nga fi lu fees diggante asamaan ak suuf. Loolu lépp nga liggéey ko ci 30 minutes toog. Mbokk yi, 30 minutes bariwul de, ay minutes yu ndaw la. Boo jógee woon fii di dem Touba gii, diggante bi ngay jógee fii ba àgg fee rek 30 minutes moom dem na fi. Moo xam da ngay dugg ci oto yi, moo xam sa oto bopp nga yor, boo moytuwul moom 30 minutes dana fi dem. Jamono ji nga xam ne yaa ngi toog di xaaru julli, boo moytuwul 30 minutes mën na fee daal di dem. Ba ngay duggee fee di wut aw kayit, moo xam ca hôpital wala ca mairie ba wala feneen, boo moytuwul aw 30 minutes dem fa. Yaa ngay bay saawa gi de, boo tàmbalee fii ba bala ngay àgg fële bay dellusiwaat, ba moytuwul aw 30 minutes dem na fa. Foofu yépp nekke lii lépp xajoon na fa, te du te teewul yaa ngi dox say soxla. Baykat bi mi ngi bayu toolam, teewul mi ngi amaale lii, ndax lii looy wax rek la moom, yàqalu la dara. Kële it ma ngay dem di doxi soxlaam, fekk mi ngi koy waxaale. Maçon ba ma nga ca ab sànceem, fekk mi ngi koy waxaale. Docteur ba ma nga ca fa muy faje, fekk ma ngi koy waxaale. Borom taxi ba ma ngay dawalub taxeem, fekk ma ngi koy waxaale. Ku ne mënt, ku ma wax ne mënta bokk ci sama liggéey, kooku bëriwul. Dëgg la nag, am na liggéey yoo xam ne dafay laaj concentration bu metti, waaye li ëpp ci liggéey yi moom day ànd ak nga mën a waxaale lii. Kon léegi lan lañ soxla? Mooy bàyyiwaat xel naka la ñuy jeexale dund gi, bàyyiwaat xel importance su minute yi. Au lieu que ñuy bàyyi rek toujours rek minute bi daal di dem sans njëg, ñu yëg ne loolu suñu pertement la. Pertement la, ndax ab commerçant kat buñ ne ko woon.
Lii boo ko defee am ci milliard léegi léegi léegi, mu man koo def te defu ko, kooku moom dana xam ne perte na, dana xam ne perte na. Kon feeg yéegaluñu suñu mentalité ba mu àgg foofu, mooy ñuy xam ne kat suñuy minute noonu la foore, minute bi am na luñ ci mën a def loo xam ne lii la ñu mën a andil, noonu la ñuy bàyyi minute yi ñuy jàll. Ëllëg àllaaxira ñu gis nag résultat bi. Résultat bi mooy lan? Mooy ñu gis kër gu foor gu nekk nële, wàccuwaay yu rëy yu nekk nële, dund gu yéeme ci wàllu baax ak neex gu nekk nee. Ñu ne ñu kat mënoon ngeen koo am, joxoon nañ leen occasion ba, waaye yaa ko pertal sa bopp. Dëgg la, dugg nga àjjana, waaye fii nga yem. Nga ne fële laa bëgg a àgg, ñu ne la fële kat mënoon nga fa àgg, waaye àggoo fa. Lu tax àgguma fa? Parce que minute ya nga doon bàyyi muy jàll, mënoon nga koo defoon ci lii. Xanaa xamoo benn booba boo ko defoon rek amoon nga lii, waaye nag ya tey bàyyi nga ko jàll na, minute yooyu moom jeex na, perte nga ko. Kon lii li ñuy xamal mooy la passé, ndax dañuy toog daal di koy naqarlu, mettitlu ko, daal ne ah, ay bu ñëwaatoon kon danañ ci def nii, danañ ci def nii, danañ ci def nii. Loolu de am na solo lool, mooy naqarlu lu weesu. Waaye naqarlu nag kañ rek lañ ciy yam? Mooy bu doon ne affaire bi jeex na, malaaka mi ñëw di ñu jël si, mu leer nañu tey moom faatoo des, jëf jeex na. Boobaa moom naqarlu doo nga fi sës, ne ay bu dund gi ñëwaatoon. Waaye amaana malaaka ñëwagul, man de gisaguma ko, yéen it gisagu leen ko, Yàlla nañ dund ba ci kanam. Kon Yàlla ñuy may occasion ba tey, amaana dañ fi nekk ba ngoon wala ba suba wala ginnaaw suba wala ay at sax. Léegi kon lu des lu dul nag ñu changé nag programme, jéem a rek sóobu nag ci mbir mii. Mooy lan? Suñuy waxtu daal léegi di dox moom ne cell dafay jeex ci suñu dund, jëm fee kër gee ne cell ba àgg ci kër ga dugg, kooku daa war a jeex ci suñu dund, parce que kooku mooy régime bu njëkk ba, booba la ñuy réccu. Wala di wut dara, war a toog ci ak rang di fa xaar ay minute ne cell ba waxtu woowa jeex, loola day wees ci suñu dund. Dundug lan la ñuy jëm? Mooy dund goo xam ne dundu calcul la. Fii ma fii ak fee mën naa fay def nangam, daal di ciy nekk. Lii may def nii mën naa cee boole nangam, daal ciy nekk. Dund goo xam ne chaque minute day am lu ñuy yóbbu. Bu ko defee noonu de, buñ ko defee du ñu réccu, ndax booba ñi ngi am ci xaalisu àllaaxira bi lu bari loo xam ne ëllëg buñ àggee dañ ko fay fekk. Te mbokk yi, li ci yomb ci mbir mi mooy subhanallah moom amul financé. Doomu aadama boo nekkoon da ngay joxe, bu joxee tuuti affaire bi metti mu bàyyi. Amul coono bi yaram. Boo nekkoon ndiil julli, julli kenn mënu cee yàgg, ooy laa léegi nga daal di sax feebar wala dara. Amul xiif, amul mar, moo tax boo ne ko woon deel woor dëkk ci, léegi mu daal di tële. Boo nee damay ragal ngistal, ñu ne la lii sa digganteeg sa borom la, boo koy wax kenn yëgul, kon jërul sax yor kurus, parce que wàññi bi jëru ko ci. Jërul it di wax ci kaw, sa digganteeg sa borom la. Kon mën ngaa daal di tàmbali rek sa subhanallah walhamdulillah. Léegi booy wax ndax mat na 100, bu matul 100 du ma am tuyaaba, déedéet, parce que benn bu ci ne ak tuyaaba boppam, benn bokku ci sa morom tuyaaba. Kon wàññi ba moom daanaka amu ci solo, amaana sax dalay taayel loo. Bul toog naan danaa ci def 1000, toog di wàññi junni yi. Yow daal neel sama dund laa ci def rek mu jeex, toog ci rek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bu jeexee rek nga tàmbale waat, jërul di wàññi. Yëg nga ne moom borom bi foog na ñaari malaaka teg ko ci say mbagg, ne heure bu ñu waxee bind leen, ñooñu moom ñooñu ñooy wàññi, waaye yow jërul ngay wàññi. La am solo mooy li ngay wax na Yàlla tax rek, bu ko defee nga bàyyee la ci des borom bi. Loolu de buñ ko dee def, incha allah suñu àllaaxira moom ñi ngi koy tabax tabax bu wóor. Waaye ci kaw nag benn mbir bii may bëgg a wax ñu bàyyi ci xel. Buñ ne woon ñoo ngi tabax Waaye heure bu ñu xëyee nag daal di màbb lépp, daal di tàmbaliwaat tabax. Bu ñu xëyee màbbaat lépp, daal di tàmbaliwaat tabax. Kañ la tabax bay àgg? Loolu la muy firi mooy danañ def weer ba ñaari weer ba ñetti weer te tabax moom du taxaw. Nañu moytu suñu jëfi àllaaxira ñu ciy màbbu te duñ ko yëg. Jëfu àllaaxira dañ koy màbbu di ko yàqaat. La ngay yóbbu pour mu àgg nga fekk ko fa, day laaj nga wàcc ko fa ba mu àgg ba fekkaat ko fa. Li koy màbb nag ñaari mbir la. Ba ca njëkk mooy di def dara te Yàlla taxul. Lépp looy def te fekk ngërëmal nit ñi la tax nga koy def, wala nit ñi di ci wax, wala yu mel noonu nag, xamal na Yàlla moom soxlawul. Kon booba yaa ngi yàq sa temps. Ñaareel ba ca la koy màbbu mooy def ko ba pare nag bañ a sàmm saw làmmiñ. Nit kii de ab tuddkatu Yàlla la, waaye ab jëwkat la. Na ko leer ne tudd Yàllaam googu mën na caa bañ a fekk dara, parce que li muy jëw noonu dañ koy jël di ko fayewaat nit ñi. Ay tuyaabaam dañuy jël di ko fayewaat nit ñi. Léegi ku ñuy jël say tuyaaba di ko fayewaat nit ñi, yow kañ nga fay de say tuyaaba? Boo waxee subhanallah ba daal di am montagne tuyaaba, daal di jëw ñetti nit, daal di am montagne bàkkaar, wala ñu jëlaat sa tuyaaba yooyu joxewaat, doo dem, doo mas a dem. Kon teela la tëj sa làmmiñ ci wàllu jëw, sàmm sa làmmiñ. Sàmm làmmiñ mooy nga àgg ci degré boo xam ne saw làmmiñ doo ko utiliser ci deru yaa jàmbur di ci wax, moo xam bu teewee, moo xam bu fi nekkul, génn nga ca, pare nga ci. Yow daal yaa ngi ci say mbir yi la gën a itteel, yi la soxal, yaa ngi ci, yaa ngi koy régler. Yëfi nit ñi nga génn ci. Bu ñuy jëw yow sa yoon bu mu ca nekk, génn ci. Bu ñu wax diw de moom nangam, waxi diw ak diw ak nangam, nga ne man sama yoon ci diw, diw ak bàmmeel la, man sama bàmmeel, kon lan moo ci sama yoon, ban intérêt laa am ci wax ci yëfi diw? Wàccal mu dem. Bu dee ak baaxa, ak baaxam la moom lay jariñ, bu dee ak bonam la, ak bonam la moom lay jariñ. Kon commerce am àllaaxira mii, businessu àllaaxira mii, ku ci bëgg a am da ngay moytu di jaay di yàq, da ngay moytu fopp sa capital di ko suul, di ko lakk. Mooy kon aw làmmiñ moom da nga koy sàmm. Kon da ngay góorgóorlu ci def tudd Yàlla gii, waaye góorgóorlu nag ci sàmm sa làmmiñ. Mooy yi nit ñiy wax yi nga xam ne seen yoon nekku ci, seen jëw yéeg yooyu nga génn ci. Bul di tudd kenn di wax ci moom dara. Bokk na ci jëw moomu li ci siiw léegi mooy wàllu politique bii. Ñu bari jàpp nañ ne tudd nit ci politique bi wax ci moom lu ñaaw kooku du jëw, kaasa àq la. Mën na koo dooni de, boo doon da ngaa jàkkaarloog moom wala ngay wax foo xam ne yéen yaag moom yéenay waxante seeni wax yi ngeen di wax, ñoom politiciens yi ñuy waxante seen biir ñoo xam loolu, man dugguma ci, xaw ma ba xam jëw la am jëwul. Waaye yow mii toog fii sa taatu garab, ataaya ji neex rek nga daal di ne diw moom nangam ak nangam ak nangam, ah diw nangam ak nangam, moom it mu ne la diw nangam, yéen a ngi koy jëw. Xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko. Seen tuyaaba ñooñee ngeen di jëw ñi ngi koy moom. Kon yow mi nga xam ne yaay nekk ci commerce àlaxira mi, politiciens yooyu buñ di yóbbu sa tuyaaba, parce que wallaay loolooy perte nag, ngay góorgóorlu ba pare daal di koy jox hadiya politiciens yeeg ñoom seen yooyu, toog naan diw nangam, diw nangam, diw nangam, diw nangam. Léegi bu dee ne mënoo ñàkk bañ a wax ca politique baag na réew may doxe, fexeel ba bu fa tudd tur rek mu jeex. La ngay wax na doon wax joo xam ne wax ju général la, ah réew ma kat doxul, réew ma kat nangam, tooñ ga kat nangam. Waaye boo nee diw rek, diw moom mi ngi tàmbalee jël say tuyaaba di ko lekk, yow yaa ngi perte. Yàlla nañu Yàlla may ñu bokk ci ñiy sàmm seen làmmiñ,